Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak jéggal, di ko ñaan mu sunu ay bakkan ak sunu ñaawteef fi jëf. Di seede ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy wax moom Borom bi tabaraka wa taala, waaye yoon yi gën a jub ci yoon mooy yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ak njubam. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos gannaawam di ko boole ci diine ji, te moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, jàngalewu ko. Loolu ñuy tuddee bidaa ak réer la, bàyyi yoonu Yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, te nee na sawara la yóbbu boroomam, waliyaadu billah. Di dellu si jataay yi di jataay settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Dañu war a tàmbali saar wi di suuratu Qad sami'a Allah, ñu naan ko suuratu Almujaadala. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Bismillahi arrahmani arrahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, wallahu yasma'u taxaawurakuma, inna Allaha sami'un basiir. Alladina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim ma hunna ummahaatihim, in ummahaatuhum illa allaa'i waladnahum, wa innahum layaquuluuna munkaran min alqawli wa zuuran, wa inna Allaha la'afuwwun gafuur. Walladina yudaahiruuna min nisaa'ihim thumma yacuuduuna limaa qaaluu fatahriiru raqabatin min qabli an yatamaassa, daalikum tuucaduuna bihi, wallahu bimaa tacmaluuna xabiir. Faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaassa, faman lam yastatic fa itcaamu 60 miskiina, dalika litu'minuu billahi wa rasulihi, wa tilka xuduudu llah, wa lilkaafiriina cadaabun aliim. Ku Borom bi tabaraka wa taala yombale ci waxtu wi, ci ñeenti laayat yi ci saar wi, comme niñ ko waxee léegi, di suuratu Qad sami'a Allah, ñu xameet ko ci suurat Al-Mujaadala. Al-Mujaadala di discussion bu mësa dox diggante Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen ndaw su ñëwoon ci moom ci soxna yi. Loolu tax ñu tuddee saar wi Al-Mujaadala, maanaam jokkalante googu doxoon diggante Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ndaw si, moom mooy Al-Mujaadala. Moom ndaw si ci jëmmi boppam mooy Almujaadila, de ismu faa'il, moom mi ko doon def Almujaadila. Ndaw soosa nag moom lañu tuddee Xawla bintu Tha'laba. Xawla bintu Tha'laba doon soxnas Aws ibn Saamit. Aws ibn Saamit moo doon boroom këram. Moom moo waral lu jiitu ci saar wi wàcc, maanaam seenub nettali ñoom ñaar Ba moom mu dem ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat li dox digganteem ak boroom këram, moo waral tàmbalik saar wi wàcc. Laayaat yi ñu jàng léegi ci loolu la wàcc. Ci ak tënk ci nettali boobu nga xam ne ñëw na ci as-saxiix, ci lu wér, mooy ne moom boroom këram da ko waxoon ni ko: anti alayya ka dahri ummi. Looloo tax masala moom ñu koy tuddee masalatu dihaar, ndax ci ad-dahr lañ ko jële, ad-dihaar. Maanaam ci ak tënk dafa wax ndaw si ni ko: def naa la ni sama ndey ci ak araam, waliyaadu billah. Maanaam boroom kër buy wax soxnaam: yow soxna si, mel nga ci moom comme ndeyam ji ko jur, waliyaadu billah. Maanaam araamal ko la ba di ko niroleeg ndeyam ji ko jur, loolu di lu ñaaw, comme mi ñëwee ci biir saar waa ji bi mu waxee loolu ndaw si, gannaaw bi mu araamalee ndaw si boppam, mu bëgg a génnaat ci loola, ndaw si lànk ne fekk demuma ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko. Ci la ndaw si ñëwee ci kër Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko jàmbat loolu. Ñu siy discuter nag, ndax am na maanaam ay yooni yoon ndaw si di wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko araam na ci yow, araam na ci yow. Maanaam fekk laayat yi wàccaguñu, maanaam laayatul kafaara yi nga xam ne mooy mën a tax waa ji def loola, soxna si daganaat ko. Bamtu googu mu doon bamtu ak jidaal googu doon dox ci diggante ndaw si ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax kon ñu tuddee ko almujaadala. Kadalika wax ji Borom bi tabaraka wa taala wax: qad sami'a allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha. Ndaw soos nga xam ne dafa ñëw di wax ak yow ci wax joo xam ne ay jokkalante la ci mbiru boroom këram kii di Aws ibni as-Saamit. Kon noonu la nettali bi demee. Ci jeexantal bi ci la laayat yi wàcc. Bi laayat yi wàccee, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam woolu boroom këram moom ndaw si, mu jàng ci ñoom laayat yi li Yàlla subhanahu wa taala wax ci atte az-zihaar, maanaam képp ku waxati soxnaam, maanaam moo xam moom mii la li ñu tuddee sababu nuzul gi, ak képp ku waxati sa soxna lu mel nii, lan mooy sa atte. Moo tax al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala ne nazalat hadihi al-ayat al-karimat fi rajulin min al-ansar ishtakathu zawjatuhu ila Allah wa jaadalathu. Laayaat yi dafa wàcc ci benn waay ci waa Lansaar yi, soxnaam ñëw di ko jàmbat Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jàmbat Yàlla subhanahu wa taala, ndax ci biir nettali bi saa su ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lam ko wax rek, ndaw si dafay daal di julwaat ci Borom bi tabaraka wa taala, di ko ñaan, di jàmbat Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne baada suxbati altawila wal awlaad, wa kaana huwa rajulan cheykhan kabiran. Gannaaw ba nga xamee ne ànd naag boroom këram lu yàgg, maanaam nekk nañ ay at yu yàgga yàgga yàgg, Yàlla jox leen njaboot, mu xëy xëy waa ji wax lu mel nii, léegi nu muy def? Boroom këram it nekkoon mag nee na. Mu ne fa shakat xaalaha wa xaalahu ila Allah wa ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wa karrara dalika wa abdat fihi wa aadat. Ci la jàmbatee maanaam melokaanam wi ak boroom këram, mu jàmbat ko Yàlla subhanahu wa taala, dem ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika di ko jàmbat, ba ni Yàlla wàccee laaya yi.
Borom bi tabaraka wa taala ni: qad sami'a Allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha. Qad xarfu taxqiq, maanaam araf la juy dëggal ne Yàlla dégg na sa dëgg-dëgg ndaw soos, dégg na ko, dégg na ko sa dëgg-dëgg. Waaw, sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, bi laayat yi wàccee, da daan wax naan: subhaana alladi wasi'a sam'uhu al aswaat. Am di tudd kaweg Yàlla subhaanahu ak màggaayam ak kawem ci lépp luy wàññeeku wàññeeku. Nee na nga xam ne moom Yàlla dégg-déggam ëmb na mbooleem luy rek lu ñuy dégg. Ndax moom sunu Aïcha fekke na dialogue boobu doxoon diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ndaw si ci même néeg bi. Waaye nee na moom mi ngi ci benn coin ci néeg bi, li ndaw si di wax am na lu mu si dégg, am na lu ko si raw, déggul lépp. Mu ne ànd ak loolu Yàlla wàcce min fawqi sab'i samawat, moom borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne mi ngi féete kaw juróom-ñaari asamaan yi, féete kaw arash, wàcce laay ji ne qad sami'a Allahu qawla allati, Yàlla day dégg na sa dëgg-dëgg waxu kii nga xam ne tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, mi ngi jalagoog yow ci mbiru borom këram, wa tashtaki ila Allah, di jàmbat Yàlla subhanahu wa taala xaalam bi mu nekke, mu koy diis Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wallahu yasma'u taxaawurakuma, Yàlla maanaam dëgëralaat melokaan wii di dégg-déggam. Mu ne Yàlla dégg na seen jokkalante googu, muy taxaawur gi dox diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw si, muy dialogue boobu. Ay taxaatubakuma fi ma baynakuma, Yàlla dégg na lépp. Mboolem li la ndaw si wax dégg na ko, mboolem la nga ko tontu yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dégg na ko. Inna Allaha samiun ay li jamii al aswaat fi jamii al awqaat ala tafannuni al xaajat. Nee na moom Yàlla subhanahu wa taala mooy aji dégg ji, kuy dégg la moom Yàlla subhanahu wa taala mboolem kàddu yi ci waxtu wu ne nag, ak fu kàddu googu mën a jibee, ak lu mu suufe suufe suufe, ak lu ñu bari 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 ci làmmiñ yi ñi koy wax, ak kenn ku nekk la ngay wax ak na nga koy waxe ak fa nga koy waxe, moom Yàlla subhanahu wa taala dara dara ump ko ci loola, dara raw ko. Basir, yubsiru dabiba annamlati alsawda ala alsaxrati alsamma fi lleylati aldalma. Basir mooy aji gis la moom Yàlla subhanahu wa taala, kuy gis la, gis-gisamit maanaam ëmb na mbooleem lu ñuy gis rek. Moom Yàlla subhanahu wa taala gis-gisam yegg na foofa ak lu mu làqu làqu làqu, lu mu sew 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 sew. Al-allaamatu Saadi nee na même bu doon sax jéego yu xorondom su ñuul kukk di dox ci kaw doj wu ñuul, xeer wu ñuul kukk, ci guddi gu ñuul kukk, maanaam lëndëm yooyu yëpp dajaloo, xorondom ak ni muy ñuule, ay jéegoom ni muy sewe ci kaw xeer wu ñuul, ci guddi gu ñuul, jéego bu mu seqi rek Yàlla subhanahu wa taala gis na ko. Mu ne moom al-allaamatu Saadi: wa hada ixbaarun an kamali samcihi wa basarihi. Kon lii ak xibaare la gu Yàlla subhanahu wa taala dinu xibaare ci dégg-déggam ak gis-gisam mat gi mu mat, wa ixaatatihima bil umuuri addaqiqati waljalila, ak dégg-déggam moom Yàlla subhanahu wa taala, gis-gisam ëmb gi mu ëmb mboole mbir yi, moo xam lu si sew la wala lu si rëy. Mu ne wa fi dimni dalika al ishaara bi anna Allaha sa yuzilu shakwaaha wa yarfau balwaaha. Loolu it maanaam Junj la ci ne Yàlla dina teggil ndaw si loola muy jàmbat. Maanaam Yàlla bu ko nee dégg naa la ngeen wax, maanaam ak junj la ci jàmbat googu muy jàmbat Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dina ko teggil, dina ko teggil lool. Yenn saa boo demee si nit diis ko sa mbir, mu ne la waaw dégg naa la, da ngay xaw am maanaam raddu la, dana rek dégg naa la wala dinaa la bàyyi xel, dégg naa la. Kon ci la Yàlla subhanahu wa taala wàcce nag atte bi muy xukmu ad-dihaar. Lu jiitu loolu araamal ko ak ñaawal gim ko ñaawal. Ñaareel bi mu indi nag lan moo war ki ko def. Mu ne alladina yudahiruuna minkum, ñi nga xam ne ñooy def loola ci yéen, maanaam ñi wax anti alayya ka dahri ummi, di ko wax seeni soxna, maanaam def naa la ni sama ndey. Ñi def loola ci yéen góor ñi, min nisaa'ihim, di ko def seen soxna yi, di ko wax seen soxna yi, nañu njëkk a xam ne maa hunna ummahaati, nañu njëkk a xam ne sa soxna soos nga jàkkaarool di ko wax lool, kooku du sa ndey, kon waxoo dëgg. Maa hunna ummahatihim, seen soxna yooyu du seeni ndey. In ummahatuhum illa allaa'i waladnahum, seeni ndey mooy ñi leen jur, seeni ndey mooy ñi leen jur. Kon wax jooja du dëgg. Boo jàkkaarloog soxna nga ne ko mel nga ci man ni sama ndey wala def naa la comme sama ndey, waliyadu billah, loolu du dëgg, ndax du sa ndey. Tax mu ne in ummahatuhum illa allaa'i waladnahum, mu teg ci ne wa innahum la yaquluuna munkaran min alqawl wa zuuran, ñaar yépp si daje. Wa innahum, ñoom borom kër yooyu di wax loolu, la yaquluuna, ñi ngi wax loo xam ne munkaran min alqawl, wax ju ñaaw la ci ak kàddu, kàddu gu ñaaw la gu génn seeni gémmiñ. Wa zuuran, wax lu dul dëgg la. Dajale na ñaar, ñaaw na lool te du dëgg boole si. Waaye ànd ak loolu lépp, wa inna Allaha la afuwun gafuur, waaye nag Yàlla subhanahu wa taala mooy al afu, ki jéggale moom Yàlla subhanahu wa taala, bokk na ci ay turam al afu. Waaye it al gafuur mooy kiy sangu sutura moom Yàlla subhanahu wa taala, kadalika bokk ci ay turam al gafuur. Ba tax na mbir lu mu bon bon ak lu mu ñaaw ñaaw, bu ko jaam bi defee tuub, dëggu ci tuub googu, dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla jéggal ko, sàng ko sutura. Mu daldi indi nag li leen war, mu ne walladina yudahiruuna min nisaa'ihim, ñi nga xam ne ñooy def loola muy addihaar ci seeni soxna, thumma yacuuduuna lima qaalu, ba noppi ñu bëgg a dellu gannaaw ci lañu waxoon. Loolu am na ñaari tafsir ci borom xam-xam. Ñenn ñi firee nañ ko ne mooy nga wax ko ba noppi bëgg see génnaat, bëgg a jotewaat ak sa soxna te yow araamal nga ko sa bopp, par nga bëgg see delluwaat. Loolu mooy thumma yacuuduuna lima qaalu. Ñeneen ñi ne mooy ñu wax ko ba noppi waxaat ko, thumma yacuuduuna lima qaalu, comme ni ko al-allaamatu as-Sa'di rahimahu llahu taala mu ne ixtalafa al-ulamaa fi maana al-awd, fa qiila maanaahu al-azmu ala jimaaci man daahara minha. Yoo xam ne wax na ko ba noppi, ba noppi fas bëgg a joteeg soxnaam, maanaam mu am azmu gi, mu fas koo def te defagu ko. Loolu mooy awdu ci waxam, maanaam bëgg naa dellu gannaaw ca la mu waxoon. Mu ne wa qiila maanaahu xaqiqatu alwat, du azmu gi rek, waaye am na ñeneen ñu ne mooy bëgg a joteeg moom ci jëmmi boppam, bu mu si mënti nekk moom.
Maanaam mu ngi bëgg a def loo xam ne araamaloon na ko ci boppam. Bu boobaa luy am? Yàlla ne fa taxriiru raqabatin, ñooña la leen war mooy ñu goreel ab jaam. Nañu goreel ab jaam, waaye ab jaam bu gëm Yàlla, comme na ko jeneen laaya tënkee, raqabatin mu'mina la war a nekk. Ku gëm Yàlla, koo xam ne ci ak njaam la nekk, nga goreel ko, génne ko ci ak njaam. Loola boo ko defee, min qabli an yatamassa, lu jiitu ñuy laalante ñoom ñaar, maanaam moom waa ji ak soxnaam waruñoo laalante mukk, waruñoo laalante mukk fekk kafaara gi amut. Fii liñ ci déggee mooy kafaaratu addihaar lañ fi wax, li nga xam ne mooy far kàddu gu ñaaw googu ak lu bon loola, li koy far la sa jiitu mooy goreel ab jaam balaa dara. Borom bi tabaraka wa taala ne dalikum tuucaduuna bi, lii ak waar la, maanaam dañ leen ci waar ngir ngeen waaru si. Wallahu bima taamaluuna xabiir, te moom Yàlla subhanahu wa taala ku xam xel lépp lu ngeen di def, lu mu sew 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 moom xam na ko, moom borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy xabiir. Bu fekkee goreel jaam googa mënta nekk wala amu ko, mu ne fa man lam yajid, ku ko amut, fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni min qabli an yatamaassa. Bu fekkee goreel jaam amut wala mënta nekk, amu ko, bu boobaa la leen war mooy ñu woor ñaari weer yu tegaloo. Mutataabi'ayn, ñaari weer la yoo xam ne dafay tegaloo, deesul taqale seen diggante. Ba bu taqalee seen diggante te tey ko, dafay commencé waat di wàññiwaat benn. Loolu mooy shahrayn mutataabi'ayn, loolu charte la si lu jiitu ñuy laalante, faw loolu am. Comme amoo jaam, wooral ñaari weer, wooral ñaari weer yoo xam ne doo dog benn fan ci diggante ba te du si ak ngànt. Fa man lam yastati, ku dem nag ba koor googu munu ko, munul woor ñaari weer, amul kartan gi ci woor ko, wala feebar na, wala ngànt daal ci ngànti koor yi dab na ko, bu boobaa fa itaamu 60 miskinan, bu boobaa na leel, jox aw ñam 60 miskin, 60 miskin yoo xam ne da leen di jox aw ñam. 60 nag lañu nekk. Dhalikum, loolu lépp, aw dhalika li tu'minu billahi wa rasulih. Dhalika, li waral loola, li tu'minu billahi wa rasulih, ngir ngeen gëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi tabaraka wa taala ne wa tilka xududullah, lii nag mooy frontière Yàlla yi, maanaam li Yàlla rëdd te waroo ko weesu. Xududullah azza wa jal dafay ñëw ci téere borom bi tabaraka wa taala di firi ay mbir. Yenn saay mu firi ndigal yi, ndigal yi des na ko tuddee xududullah, te boobaa mooy nga def ko bañ saa ëppal, yam si niñ la ko digalee. Tere it dina ñëw, Yàlla subhanahu wa taala tuddee ko xududullah, tere yi ne moom la Yàlla rëdd, te boobaa jubluwaay bi mooy nga bañ koo jéggi, nga bañ a def tere bi, bañ koo sax jege ba di ko jéggi. Maanaam ñu ne la fii nga yem, bul def lii, waroo ko sax jege, ndax jege ga nga koy jege Mën na laa yóbbu ci nga weesu la la Yàlla subhanahu wa taala tere def ko. Mu ñëwee ci ay tegte adilla yu bari. Ba muy tere njaaloo, daf ne bu leen ko jege, wala taqrabu zina. Ndax lan? Jege gi moo la si yóbbu, boo ko jegewul doo ko def, boo ko jegewul. Moo tax wasaa'il yi nga xam da la si yóbbu yëpp, sharia ñëw xaraamal ko. Maanaam wasaa'il, maanaam mbir yi nga xam ne dala si yóbbu, su mel ne alxalwa bil ajnabiya, maanaam di wéet ak jigéen, jigéen joo xam ne jàmbur la ci yow, maanaam joo xam ne daganul ci yow, ngay wéet ak moom, wasila la. Musaafaxa, jox loxo jigéen, an nazar, xool jigéen ju la dagan, yooyu yëpp ay wasaa'il la yoo xam ne boo ko fàttee doo yegg ci lañ la tere. Moo tax mu tere jege ga. Waaye bis boo ko jéggee rek, boo si tàbbi sax mën na laa bett, waliyaadu billah. Kon loolu day tudd ay xududullah, fala taqrabuha. Bu fekkee tere la, loolu la si Yàlla di teg. Bu dee xuduud yi dafa ñëw ci tere, fala taqrabuha rek, maanaam bu leen ko jege, bu leen ko jege. Yenn saa yi mu ñëw ci sunna lafzu al-ijtinaab, ma nahaytukum anhu fajtanibu. Te al-ijtinaab mooy nga nekk ci jaanib, lañ la tere nekk ci jaanib, loolu sori ko la. Maanaam lii dañ la koo tere, yow nga nekk fële, moom mu nekk fële. Kooka moo gën a yey ci bañ a def lañ ko tere. Amma kiy jege di jege di jege, comme na ko beneen xadis waxee, wa man xama xawla alxima yushiku an yartaa fii. Booy jege lañ la tere, di jege di jege di jege, maanaam mën nga see tàbbi. Sàmmkat bi nga xam ne dañu ko ne fii dañoo tere ko fi sàmm, bu bàyyi jur gi di jege rek, di jege fañu tere. Bu jur gi di jéggi foofu di dugg ci fañu tere, di ay tool ak yu mel noona, mën na ko bañ a yëg. Waaye bu leen sorilee foofa. Kon xududullah dina firi ay tere, dina firi ay ndigal. Kon bu dee ay ndigal la, xam nañ ne mooy nga def ko bañ saa jéggi dayo, waaye bu dee ay tere la, nga bañ koo jege. Xam ne walil kaafirina adabun alim, ñi weddi nag di yéefar yi moom, ñeel na leen mbugal mu tar, mbugal mu tar. Ñeenti laayaat yi, mbokki jullit yi, al-allaamatu Sa'di rahimahullah daf see wax ne fi hadihi al ayat iddatu ahkaam. Laayaat yi dafa làmboo ay atte yu limu. Minha lutfu llahi bi cibaadihi wa ictinaa'uhu bihim, xaytu dakara shakwa hadihi almar'a almusaaba wa azaalaha wa rafa'a anha albalwa, bal rafa'a albalwa bi xukmihi alcaam likulli man ibtuliya bi mithli hadihi alqadiya. Li ñu njëkk a tiire ci laayaat yi mooy ñeewenteg Borom bi tabaraka wa taala ak yërmandeem moom Yàlla subhanahu wa taala, ak lewet gi mu lewet ci jaami, ak yittewoo gum leen yittewoo, ba ndaw si njàmbatam lii ak lii ko dal, Borom bi tabaraka wa taala dégg ne dégg na ko ba teggil ko lii ko dal, wax boroom këram li mu mën a def ba nañ daan dundee dellu siwaat continuer. Waaye nee na yamul si ndaw soosa rek, dafay mujj nekk atte boo xam ne buy des la ci képp nga xam ne li dal ndaw si dal na la. Beneen bi mu ne wa minha anna aldihaara muxtassun bi taxrimi zawja, li anna Allaha qaala min nisaa'ihim, falaw xarrama amatahu lam yakun dalika dihaaran, bal huwa min jinsi taxrimi altacaami walsharaab, tajib fihi kafaratu alyamini faqat. Ñaareelu njëriñ ñi jële ci yàllaayat yi ne li ñu tuddee al-zihaar araamal sa soxna la, maanaam Araamal gi nit ki di araamal soxnaam, bu fekkoon ab jaamam la ko def, duñ ko tuddee zihaar. Maanaam jibeeram, jaam bu jigéen, bu ko ne woon anti alayya ka zahri ummi, loolu du ak zihaar, ndax borom bi dane min nisaihim, ci seeni soxna, ñiy wax loola ci seeni soxna. Waaye ñu xam ne yamul rek ci mu niroole soxna si ak ndeyam ji ko jur, yamul foofu. Comme ni ko alam sa di waxee sa si biir, dañ ko tënk, liir ñu li mu wax yëpp ci laayaat, dañ leen koy tënk. Borom xam dañuy wax ne, te mooy jumhur ahlil ilm, bu ko niroole woon ak sëram mbaa bàjjanam mbaa képp ki nga xam ne araam na ci moom, même àtte bi la. Du rek mu ne ko anti alayya ka zahri ummi, bu ko ne woon anti alayya ka zahri uxti wala ammati wala xaalati, moo yam, même àtte bi la. Waaye lim jublu fii mooy ki ko wax soxnaam la, soxnaam. Waaye ki ko wax ab jibeeram wala nga araamal lekk, dafa mel rek nga araamal benn lekk, ne li araam na ma ci lekk wala naan, kooku li ko war mooy kafarat yamin, comme niñ ko rombe woon sur tahrim. Kafarat yamin moo ko war, mooy mu far waxam jooja ci nañuy fare waat, nañuy fare waat te ñu waxoon ko foofu. Beneen ba, wa minha annahu la yasixu aldihaaru min imraatin qabla an yatazawajaha li annaha la tadxulu fi nisaa'i waqta aldihaar kama la yasixu talaaquha. Mooy dihaar du wér ci soxna soo xam ne yow takk ko, boo ko dihaaroon du tekki dara. Kadalika li boroom xam doo ci téere fiq yi, nit ki bu fase woon soxna soo xam ne jotu koo takk, takk ko, fase boobu du tàbbi fenn, maanaam tàbbiwul ci ab aqd. Maanaam par exemple, nit ki war a takk soxna, bëgg a takk soxna, ne ndaw si mu la takkee fase naa la. Lu may wax la, ah, yow takk ko di fase, maanaam fecc kay lu ñu fas ba pare la, lu fe li ko wolof di wax baatu fase, pase lu ñu fas la ba pare. Lu ñuy fecc kay daa fekk fasu na woon ba noppi, yow fexeel ba fas ba pare wala ngay. Kon fii it mu ne zihaar du tàbbi ci koo xam ne yow, ndax loolu li tax ma koy ñenn dañ koy def, maanaam mera leen di jàpp, xaw ma lu leen jàpp, ñu jekki-jekki ne ndaw si bu ma la takkee fase naa la, man bu ma la takkee sama dund fase naa la. Xëy daf meroon mi wax lool, jamono di dox, jamono di dox ba mer boobu deñ, ñu dem may ko ndaw si. Bu boobaa ndax dañ naan ah, moom fase woon na ko de, waxoon na ne fase na ko, kon fase boobu tàbbi na. Déedéet. Wa minha anna dihaara muharram li anna Allaha sammaahu munkaran min alqawli wa zuura. Li ñu jële si laayat yi bokk na si ne ad-dihaar lu xaraam la. Dihaar dafa xaraam ndax Yàlla da ko tuddee munkar, lu ñaaw, waaye it tuddee ko zuur ci kàddu, ne wax lu dul dëgg la. Wa minha tanbihu Allahi ala wajhi alxukmi wa xikmatihi li anna Allaha qaala ma hunna ummahatihim. Yàlla bàyyiloo xel gi ñu bàyyiloo xel ne ñooñu ngeen di wax ne seeni yaay lañ, duñu seeni ndey. Seeni ndey ñooy ñi leen jur. Wa minha annahu yukrahu lirrajul an yunaadiya zawjatahu wa yusammiha bismi maxaarimiha. Li lu am solo la, bàyyi leen ko xel li ñuy bëgg a wax nii. Ka qawlihi ya ummi, ya uxti wa naxwi, li anna dalika yushbihu al muharram. Nee na dafay xaraam ci ku góor ki, boroom kër gi, di woowe soxnaam bépp tur boo xam ne ci ay maxaarimam lañ bokk, comme sëram, naan ko yow sama sœur nga wala sama ndey nga, ah, dafay xaraam. Góor warata wax loolu soxnaam, warata wax soxnaam sama yaay, ah. Kadalika mbokki jullit yi, contraire bi nga xam ne ci loolu moo gën a siiw si jigéen ñi, jigéen juy wooye boroom këram papa, Sa pap du sa pap, sa pap mooy ki la jur, sa borom kër du sa pap. Dafay xaraam, waroo koo wax papa wala abi. Comme lii nga xam ne góor warta wax soxnaam ummi, jigéen warta wax boroom këram abi. Bu la nee pap, ne ko duma sa pap, sa pap mooy ki la jur, man sa boroom kër laa doon. Kazalik ndijaay dafay xaram yaa xii ci ndijaay dafa xaram ci ndaw si. Maanaam ndijaay mënta takk jarbaatam. Kon jarbaat ak ndijaayam diggante ba dafa xaraam. Kon soxna du wax boroom këram ndajaay. Xam nga ndajaay ñoo ndijaay, ah la wax. Ah, tonton moom ñun loolu lañ koy delloo ci yeneen làkk yi, ñoom xaw ma luy tonton. Tonton mooy lan? Mooy ndijaay, ah. Waaw, kon même àtte la. Moo xam tonton nga wax wala ndijaay wala oncle, ah ngeen wax Abdul Xaadir, anglais lu muy wax oncle. Na benn la yaa xi, maanaam lépp lu xaraam. Lan moo tax nga bàyyi fii lu dagan di woowe sa borom kër ay abi ak papa yu mel noonu? Loolu la alaamat Saadi di wax fii. Kon nee na dafay xaraam ci góor an yunaadiya zawjatahu wa yusammiha bismi maxaarimiha. Loolu ñu bàyyi ko xel. Mu ne wa minha an alkafaara innama tajibu bilawdi lima qaala almudaahir. Ñu xam ne kafaara gi kañ lay war? Heure boo demee moom waa ji mi waxoon loola, bëgg na see génn, boo waa kafaara war na ko. Te kafaara gi tànk defu ko, ndaw soosa dafay xaraam ci moom, du dagan mu koy laal. Mu waxaat ci ak tënk comme waxtu ci fawaid yu bari yu mu lim ci moom al allaamatu as-Sa'di rahimahullah, annahu yajibu ixraajuha ay alkafaara in kaanat itqan aw siyaaman qabla almasis kama qayyadahu Allah bi xilaafi kafaara al-it'aam. Foofu ab tàqa la, maanaam bu fekkee kafaara gi goreel jaam la ak woor 2 weer, nee na du dagan mukk muy laal ndaw si te defagul kafaara gi, bu dee benn ci ñaar yooyu lay def. Ndax boo seetloo ci laaya yi, ñaar yooyu la tudd, bu mu ci tudd rek ne min qabli an yatamassa, waaye ba muy tudd ñetteel bi di itaam, di leel, tegu ko ci. Yenn borom déggoo ci loolu, yenn borom xam-xam yi déggee ci loolu ne bu fekkee kafaara ga muy def leel miskin la, du charte min qabli an yatamassa, ndax Yàlla wax ko foofu, si ñaar yi rek la ko wax. Loolu bëgg a wax, maanaam comme moom léegi bëgg naa dellu ci la mu waxoon, yéene na def kafaara gi, mi ngi génne ngir jox miskin yi lam leen war a jox wala leel leen. Nee na ci diggante bi bu si jotee soxnaam dagan na, même bu fekkee kafaara gi sax defagu ko wala matagu ko, matalagu ko. Loolu la bëgg a wax fii. Bi xilaafi kafaarati al-it'aam fa innahu yajuuzu al-masiis wal wat fi athnaiha, maanaam si ba mu ko yéene def wala mu tàmbali koo def te matagul. Mu ne wa minha annahu laalla alxikma min wujubi alkaffara qabla almasis anna dalik adaa li ixraajiha. Bokk na ci li ñuy jëriñoo ci ñaar yi mu wax ne waroo koo def qabla almasis, mooy nit ki gaaw koo def, ndax boo buñ ko boyaloon na rek heure bu la neex nga def ko, ah kon man nit mën na see sàggan. Waaye buñ ko nee ndaw si doo joteeg moom fekk defoo kafaara gi, dina ko gaaw a def. Ba ñu jeexale mooy annahu la budda min it'aami 60 miskinan, falaw jamaca ta'aama 60 miskinan wa dafacaha li waxidin aw akthar min dalika duna 60 lam Yajuz, li anna Allah qaala fa it'aamu 60 miskina. Miskin ya muy leel faaw ñu nekk 60, faaw ñu nekk 60 miskin. Bu dajale woon ñam wa mu war a leel 60 miskin, jox ko benn miskin mbaa 10 miskin mbaa lu matul 60, loolu neen du dag, ndax Yàlla dafa tudd ab lim, waxul ñam wu doy 60 miskin, waaye dana nga leel 60 miskina, 60 miskin. Kon loolu ngeen bàyyi ko xel ci fii nii ci zihaar, bokkul ak yenn saay buñ la ne ci kafaratu ki joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor nga leel 60 miskin, wala kafaratu waat ki waat di génne leel aw ñam, ñu ne la 10 miskin, ñu ne la 10 miskin. Yenn borom yi naan la boo génnee loolu nga xam ne leeralu 10 miskin la, nga jox ko benn miskin, ajzaaka, wala ñaar wala juróom, wala nga jël benn miskin di ko leel bis bu nekk ba mu mat 10 fan. Loolu bokkul ak fii, ndax nee na fii borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne 60 miskin, kon 60 miskin ngay leel. Leel googu it, comme ni ko la allaama Ibn Uthaymin rahimahullahu taala di waxe, moo xam danga génne aw ñam di ñam woo leen jox, ñoom ñu dem togg ko jëfandikoo ko, wala yow yaa togg aw ñam lu ñu tuddee repas boo xam ne leen di suur, nga woo leen ñu 60, nga dajale leen ñu lekk ba suur. Bu si nee na bu si nit ki def, kafaara gi wàcc na ko. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.